Mbokk yeeg xarit auditeurs yi, 9h tegal na 9 minutes ci rajo Futurs Médias, di vendredi 1er septembre, di anniversaire wu RFM aussi, ndaxte nag ci la RFM juddu woon. Ñu ci ndokkale, maanaam ñu ci ndokkale auditeurs yëpp, di ci ndokkale waa groupe Futurs Médias yëpp. Daanaka ñoo ngi leen di souhaiter joyeux anniversaire. Boobu ba tey yéen a nga ca di làbbali.
Waaw waaw.
Waaw, làbbali fas tax na fas raw.
Waaw waaw.
Fas nga ca kanam.
Waaw waaw.
Maa ngi lay nuyu.
Ginnaaw jaajëf, ñu ngi lay ziar.
Ndoye Bane.
Waaw waaw, di la bége.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant bu baax, sant bu baax.
Yàlla na sant.
Waa ana sa waay?
Ah, Mohamed.
Waaw.
Ah, nee nañ yegg na Touba de, te waxante wuñu woon loolu.
Ah, Mohamed moom tey moom suufu na ma di.
Xam nga yow da ngay dem Pire, man damay dem Ourossogui.
Waaw.
Mais moom day dem Touba.
Waaw.
Pour lan moom mu dem bàyyi ñu ñun ñuy liggéey?
Du yoon de, du yoon de.
Mohamed Ndiaye def na lu ñaaw.
Lundi na ñëw liggéey si moom dong rek.
Waaw, ñun ñu dem.
Waaw, ñun ñu
fekk ñun tam duñu xam nga Ourossogui dafa sori. Te fekk jógee go ma Ourossogui.
Waaw, dafa sori. Pire dafa sori.
Fekk yow tam jógee go Pire.
Waaw, lundi daal Mohamed Ndiaye na xëy si.
Waaw.
Moom kese, waaw waaw.
Parce que li mu def ñaaw na trop.
Trop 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 trop.
Waaw, c'est vilain.
Trop.
Ngay liggéey ak ay nit.
Waaw.
Xëy suba.
Waaw.
Ah, et puis tàgguwuñu de, yow tàggu na la.
Non, tàgguwuma. Tàgguwuma de. Tàgguwuma de.
Mohamed Ndiaye dafa ŋas.
Non, yees na xurit la def.
Wala ñambataan. Ah, bisimilah, fu ñuy tàmbale?
Xanaa nga nuyul ma màgget.
Kuy màgget?
Fii lay liggéey de, fii ñuy ñawee fii Sénégal broderie.
Ah waaw, foofu ci sama mag Modou Fall, ci sama goro Modou Fall.
Waaw, kooku baax la.
Waaw, ci sama goro Modou Fall.
Màgget, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi koy delloo ziar bu baax.
Waaw, di ko bégee.
Sama goro.
Waaw, soo goro.
Waaw.
Nu mu nekkee soo goro noonu?
Roxaya Samb, sama Xuja Diallo mi ñi jooyte noppeeguñu mooy yaayam. Moo bokk ak Ousmane Diallo mi ma jur.
Waaw, dama defoon ci secrétaire ya fa ne la foofu day am na secrétaire yi.
Yow bàyyi secrétaire jàmbur yi. Bàyyi li ngay def.
Secrétaire célibataire yu fa ne yoo xam ne.
Bàyyi li ngay def.
Xam naa ni après Tabaski foo jaar ma jël ca ñaar. Waaw.
Ah.
Waaw. Modou Fall.
Balaa ngay dem.
Mooy dana.
Waaw.
Modou yi daan.
Déedéet, Modou du dan de. El Hadj Assane Gueye, chronique bi laay ubbee.
Waaw.
Balaa ngay dem. Ndax El Hadj Assane Gueye dafa am lu mu waxtaan ak man ci bésu tey. Ma waxtaan ak waxtaan kook askan wi.
Waaw.
Ba noppi. Ñu déglu éditorialu El Hadj Assane Gueye. Ba noppi soog a dellu si.
Waaw.
Ci xalaas.
Doxalal.
Bisimilah.
Jàmm gën ay, soo koy wax nag ki ne ci jàmm ca mësuta xamaw ay du ko gëm, wala su ko gëmee it du ko fulaal, ndax ngir nga mën a xam bu gën da ngay dundaw ay ginnaaw jàmm, maanaam nga mën a gam-gamle xool bu ca gën. Su la nag Yàlla baaxee jàmm ju sax ba amoo ngir di dund ak gam-gamle, da nga ko war a gërëm sant ko moom borom bi subhaanahu wa taala, waaye taxaw nag ngir suuxat jàmm joojee. Libération Assane Diouf ñu ne ci procureur la ndigal bi jógee, xawma lu ko wund de, waaye dogal la bu nuy rafetlu lool, maanaam xel moo ca daan xol nite daan ci ak ndofe njub yóbbul ko naafeq. Ñi doon nag xaar tool bu nu ji seeni ay ki pexe nan ko wuti feneen. Réew mi tension yi bari na, kon képp ku ma gis ngay joow jëmee ci jàmm ak luy wàcce tension yooyee, dama naan wiiw waaw góor, li nu boole ëpp li nu tàqale, kon ana lu war a tere ñu juboo? Lu tax ay dialogue du am, ay ndaje waxtaan? Lu tax njariñu ñu néew ci réew mi war ko mën a yóbbul njariñu réew mi ci boppam? Loo gis nag da nga koy tal, nanu jikko yëgoo ak waxtaan ci réew mi, tàggoog sunu jikko yi ne àddina yëpp miine, maanaam jubóowuñu ci dara, ba ci sax tabaski gi ñi rey tey ñële ëllëg, ànd gi lislaam woote, mbokkoo gi, bennoo gi daal di nax saay, ku ne di rey ci anam yamu la neexee waxtu yam la neexee, ñu mel ni ñu ne sogaas. Waxtaan laa bëggal réew mi, ca nag kenn jiituwu ca président de la République ci boppam, ndax nag ki jiitu moo war a tane ñépp ci lépp, maanaam ci muñ gi, ci tànqamlu, ci fënatal laa biir ubbiku, ndax siis ba ca pale ba benn toogu la, ca nag kenn cay toog de, waaye kenn ki ci toogit na xam ne yëf yi aaye rek la, fégal day am. Ñi bëgg nag mu fégal yi ca jotagul, ndaw pexe yu bari ca duñu am la nu bëgg, ndax nag borom bi du def li war, li jot lay def.
El Hadj Assane Gueye, ñu koy gërëm bu baax a baax di ko sant.
C'est fort.
Waaw, ñun nag RFM nag yii la ñu baaxoo.
Non, c'est fort. Dégg maa ngi déglu bu sawaay directeur, mais c'est fort ah.
Waaw, yii la ñu baaxoo.
Am na ñaari affaire yu mu ca wax. Xaajaloo gi ci julli gi. Sànq benn waaye dama woo di wax, man ko xoolal ñi julli suba. Nañ xaar ba ñuy julli tey commencé lakk ñu dem añi.
Non, yooyu yëpp am solo.
Nañ dem añi rek.
Comme ñetti fan la.
Waaw.
Lu tey suba gannaaw suba yàlla na Yàlla
Beneen bi mooy. Beneen bi mooy mu ni baal jéggal gi ñu jàggal waa jooju. C'est bien. Waaw, xaw ma ku ko digal procureur. Waaye c'est bien.
Comme ay amul.
Voilà.
Ay amul.
Ay amul.
Ay amul, alhamdulilah.
Voilà, li ngay gis nag am na ñu ci doon langaamu. Langaamu googu dañoo bëggoon ñu tëj waa ji.
Bañ langaamu ci politiquement.
Jaru ko ala kii nañ jàll ci li ci topp. Bisimila.
Waaw, xam nga soo amul buzz da ngay.
Bisimila. Baax na, baax na, baax na.
Gars dañ bëggoon fu ñu langaamu.
Ey ban.
Ñu xañ leen ko.
Ban yaa tàng, bàyyi, bàyyi, bàyyi.
Car ba naroon a jàppandoo leen dagg.
Bàyyil noonu, bàyyil noonu.
Nga xam soo tëbee doo fa fekk dara.
Bàyyil noonu, bàyyil noonu ban, ndànk rek.
De non, anaa li noo kii bi li Assane bi laay toj, laay toj.
Ndànk rek, ndànk.
Xam nga rek, waaw, ndànk rek, waaw, ndànk kon ndànk.
Fu ñu tàmbalee, yaa ngi woon ci.
Ñaaña si mi ngi lay nuyu.
Waaw, kooku suñu jigéen la.
Ñaaña.
Waaw, suñu jigéen la.
Ñaaña ak mën a def différence.
Suñu jigéen la. Xanaa moom mooy Cristiano Ronaldo.
Non, ñaaña kay su bi manqué rek mu toj kër gi moom.
Xanaa mooy Cristiano Ronaldo.
Moom.
Waaye bàyyi ma waaye bisimilah.
Mooy dossier bi nga ma dénkoon bërki dem ba léegi.
Dossier douanier bi.
Waaw, sunu kilifa googu.
Mais da ngay wax.
Rappel.
Waaw, dañuy rappeler.
Waaw.
D'abord xam nga da nga fi indi woon sëram.
Waaw.
Sëram nga njëkk interviewé. Sëram ne frère am dafa dem boobu ba tey gisuñu ko. Njabootam ñoom nekk ci kër ga, di def ay anniversaire, di ko posté ci ay Facebook ak yooyu. Mu daal di ñëw naqarlu.
Naqarlu ko.
Naqarlu ko fii ci xalaas.
Ba pare di ko wër.
Di wër frère am.
Waaw.
Frère am boobu douanier la woon.
Douanier la woon.
Ah.
Waaw.
Waaw, douanier boobu nag, bés bi njëkk sëram moo wax, bés bi si topp.
Sër bi ci biir ay waxam ne woon na que ni Waaw.
Dañ ko ber ci kër gi. Def ko ci suuf.
Waaw.
Jabar jeeg njaboot gi nekk ci kaw.
Waaw.
Ñu koy jox ay Def ko ay palaat di ko jox noonu.
Séparation de corps. Waaw.
Mel ni daal bokkutul ci kër gi.
Voilà, dañ ko isolé ci kër gi daal. Te moom moo tabax këram.
Waaw. Waaw.
Yóbbu ay doomam fu ne ñu jàng. Loolu la sër bi wax, ñun ñoo ko wax.
Waaw.
Da pare sër bi nee na woon bañ demee ca médecin ba, médecin ba ca boppam nee na ko. Kii lu lijjanti affaire bopp ak nekk nit ñi, nee na ko waa ji bi muy enquête, waa ji dani ko: man de damaa bëggoon a dem ca pont wu Maris ba.
Xaru fa.
Xaar ba oto di ñëw ma wadd fa daanu fa, parce que li may dund neexuma.
Dëgg la.
Sër bee ma wax loolu keroog. Ci guddi gi jaasi tase nañu ak may interview.
Déedéet. Après nga interviewé jabar ji.
Jabar ji.
Waaw.
Jabar ji weddi li sër bi wax lépp ni amul. Que ni jëkkëram moom la bëgg. Mi ngi ko doon toppatoo. Feebaram bi yàgg na ci moom. Ba woon ma ay këyitu dalal xelam ak yooyu. Capitaine u douane la bu retraité. Lu maanaam soxnaam si wan na ni li waa sër bi am wax amul, mi ngi ko doon toppatoo et tout. Dañoo xëy suba rek mu dem. Ñi ngi ko doon seet, déclaré nañ ko police, loolu lépp soxnaam si.
Wax na sax ne anniversaire bi sëtam bu njëkk.
Bu sëtam la.
Moo doon anniversaire.
Sëtam bu am un an la doon.
Ñu def ko ci Facebook
Voilà, weddi na la ndaw see yëpp wax. Ñu nekk ñu.
Laaj nga ko waa yow noom yow da ngaa jekk mu ne.
Waaw.
Sama jëkkër man la bëgg.
Su man la bëgg.
Sama njëkk yi dañoo fiir ci loolu.
Nii ma mel moo leen di déranger.
Moo leen, voilà.
Te nee na nawluwu leen.
Waaw.
Nee na tamit papay waa ji ni mu mel, jëkkëram ni mu mel, ci papaam la ko jëlee. Waaye jëlewu ko ci yaay ji, donc yaa problème.
Ci famille bi.
Nee naa ko kañ nga gëj a gis sa goro bu jigéen? Mun ma 2 at a ngi nii gisante wuñu.
Mooy élément bi woon.
Boo élément di woon, mais élément bu njëkk ba mu jàllee, dama am ay piste, ay nit yu ni ma: ah, paa bi ngeen di wax ni am na benn paa bu xar woon ca pont ba comme ni ko maire bi waxee. Vérifier loolu.
Nga dem.
Ma commencé vérifier.
Nga commencé di woo morgue yi.
Ma woo morgue yi. Di leen laaj, expliquer leen.
Nga woo morgue principal.
Principal.
Woo morgue CTO.
Waaw.
Woo morgue Dantec.
Waaw.
Woo morgue Pikine.
Waaw.
Ñu ne la description boobu, ñëwal nga xool kii ba xam.
Voilà.
Parce que da nga leen wax yére bi mu soloon nu mu mel.
Voilà, léegi nag paa bi muy avant xale ñi ma yëgal ni affaire pont bi, dafa am benn xale bu jigéen bu yëg nekkoon ci pont bi jamono jour boobu. Woo na ma téléphone ni ma: Ndoye Bane, man ne jour sangam bi accident boobu di am ci autoroute bi, gis naa benn paa bu sol verte boo xam dañu rombante. Maa ngi naan ne ndaw si nee na mi ngi naan ndeysaan paa bi de sonn na, dafa am problème. Nee ni bi mu wàccee pont bi ba di la dégg rek yuuxu yi. Nekk te moment boobu paa boobu mu dajeel cëppeelu na ci autoroute bi. Ba léegi wóoruñu ni gaañu na.
gaañu na wala Xamuñu ndax moom la am du.
Voilà, léegi nag bi ma continuer dem laajte morgue yi ba woo sama xarit ba Tom bi nekk CTO, ñu dem vérifier, fekk CTO benn xale bu am, benn jeune bu am 30 ans moo fa nekk, inconnu. Waa hôpital bu Pikine woo ma, expliqué mu ni ma ki accidenté woon ca pont ba mi ngi hôpital bu Pikine, naa ñëw xool ko. Ci laa woo grande sœur bi, petite sœur bi waxoon keroog. Mu boole ma ak benn cousin bu nekk Maris. Cousin waa ji ñuy wër. Ñu ànd ba ca morgue ba. Ñu ubbil ñu toile, ñu xool ña néew ya fa nekk.
Xool néew ya fa ne yëpp.
Waaw, ñu xool, ñu won ñu ka nga xam ne moo accidenté, ñu xool ko. Maa ngi far woon taxaw, ñu xool ko nii, mais cousin man xaw ma waaj. Mais cousin bi nee na ma Du moom. Man leen won leen ma yére yi. Ñu won ma yére yi.
Nga photo yére yi.
Ma photo yére bi, comparé ko xale bu jigéen ba lam ma waxoon ni daje naag benn paa bu soloon basin bu verte.
Te jabar ji newoon na la basin bu verte la sol.
Voilà, bi ma génne moo woo jabar ji ni ko sa jëkkër bi ñuy génn lu mu sol, mun ma mbasin jasneer bu verte. Ma photo ko pour indi ko. Ci guddi gi bi ma dajeeg jabar soxnaam si di ko laaj affaire yi ni mu demee, ni ko yow bi interview ko ni ko sa jëkkër lu mu soloon, mu waxaat ma ni ma mbasin bu verte, ma génne sama portable won ko Mbasin bu verte bi.
basin bu verte.
Mu xool daal di xaw a tiit, daal ni ma mais daamina bi melul nii. Xam nga bi mu nee ma daama man intérieurement xam naa. Comprendre nga? Léegi nag démb bi ñu ñëwee teg ndaw si mu weddi la sœur ba waxoon nag yëpp, xaw ma ku ci am dëgg, ñun dañuy wax rek noonu. Bi ma paree xalaas ba dem def wareef, ñoom dem nañ ca morgue ba, identifié nañ ne ñu paa bi seen jëkkëru ndaw si, douanier bi ci boppam moom moo nekk ca morgue ba.
Moom moo gaañu noonu.
Moom moo gaañu, moom moo xaru ca pont ba.
Kon yow bu dul woon yow du feeñ.
Waaw, su dul woon ñun rek, xam nga rek liggéey bi, su dul woon groupe Futurs Médias xalaas du feeñ. Su dul woon tamit sœur ba.
Sœur ba ñëwoon fii wax.
Waaw.
Du feeñ.
Du feeñ parce que tey jii paa bi, douanier bi def na presque un mois ca morgue ba. Am na temps boo xam soo ko fa defee, gars yi dañ dem saisir procureur, procureur bindal leen kayit ñu dem denc ko. Ñu bari ñi ngi réer ci dëkk bi, fekk seen ñi ñuy wër ñi ngi ci morgue yi. Suñ demee ba suul leen, imaginer Yàlla tere suñ ko dencoon. Dañuy continuer di wër.
Ñu photo.
dem ci rajo yi wër di ko wënde Ça fait 10 ans, depuis 15 ans gisuñu ko, fekk denc nañ ko bu yàgg.
Suñu papa depuis 10 ans, 15 ans.
Comprendre nga loolu? Te peut-être Yàlla moo ci def sutura. Kii di wax ni mooy sœur boo waxoon bu njëkk. Moom moo wax ni parce que dafa ñëwoon jooytuñu mbiram. Na mu feeñe peut-être neexu ko, waaye ñëw na pour remercier ñoo wax ñu affaire yi ni muy demee ak yooyu, waaye problème dina am.
Ba xaaral ñu déglu ko ba pare nga wax ban problème moo am, ñu déglu ko.
Problème dina am,
Man la Marème Larchigué, madame Soumaré. Man maa doon yëgle barki démb sama mag bu góor bu réer. Alhamdulilah rabbil alamin nag, sant Yàlla rek. Gis nañ ko niñ ko gisee nag gënaluñu, ndax dañ ko fekk mu faatu ba am weer. Le 28 la faatu woon, 28 juillet ba léegi. Waaye nag ku dul may sa bopp moom loo am jël. Yàlla lu ko neex mu def. Sant bu baax a baax. Yéen waa xalaas nag RFM, maa ngi leen di sant di leen gërëm, ndax yaakaar ma indi woon ci yéen te sama yaakaar tasut. Li ngeen di liggéey di ci dimbale doomu aadama, Yàlla na leen ko Yàlla fay. Waaye nag lépp dina leer incha Allah. Borom bët bu rëy bi gis lépp, xam lépp, Yàlla na leeral lépp ci kanami ñëpp, kanamu àddina ak ñëpp teg ci seen bët. Sama mag ji dafa sori lool ci man, mënuma sax a wax. Dafa sori lool ci man, daanaka bàyyi la ci man, ndax déggoogu ñu déggoo man ak moom ba may xale ba tuuti ba léegi. Lu ne mu defal ma ko, teraanga bu ne defal na ma ko bu may commerce ba léegi, gannaaw Yàlla moom la. Man daal wax dëgg Yàlla tey mënuma wax. Yàlla nag niital nañu ko, sant nañ ko bu wére wére. Laaxira nag ku ne dina yomb ndax nga sa bopp. Yàlla na Yàlla leer yi lépp daraja Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Tey sama xol dafa neexut, mënuma wax. Sama xol neexul tey, mënuma wax. Waaye sama mag ji Yàlla na ko borom Daaru Muxti bu mu yaakaaroon dënk boppam, teeru teral ko, sàmmal ko boppam. Mënuma wax, sama xol neexut. Fas yéene jébbal boromam ca Daaru Muxti, ca wetu sëñ Cheikh Khadim Mbacke moom mu yaakaar. Dinañ ko dëjal Fatick ca kër yaayam incha Allah, fa lañ koy dëjale Fatick ca kër yaayam jeudi bu neexee Yàlla ak yonent bi. Yàlla na ko Yàlla taxaw, Yàlla na ko Yàlla jéggal, Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla teral, Yàlla na ko Yàlla teral téyel boppam.
Waaw. Trois épisodes la.
Voilà.
Bu njëkk bi sœur bi wax. Deuxième bi jabar ji wax ak ni nga ko enquêté ba mu feeñ.
Waaw.
Mais da nga ne ma problème dina am, luy problème bi?
Dégg nga li mu daanele. Dinañ ko dëjale.
Dañ ko dëjale Fatick.
Dinañ ko Daaru Musti lañ koy denc.
Waaw.
Loolu d'accord nañ ci. Ñoom ñëpp d'accord nañ ci, mais dëj bi.
Fatick.
Fatick.
Du doon kër jabar ji.
Waaw.
Fatick du doon kër bi mu jënd moom.
Foofu dina am ñaar lay doon.
Ñaari dëj lay doon.
Fatick kër yaayam ak kër jabar ji. Waaw, kër parce que ak kër jabar ji. Xaw ma nag douanier yi ci ban lañ ciy dem. Douanier yi day am problème buñ ci war a dem.
Man de.
Ah.
Bien wu ma sax.
En tout cas waa ji mérité wul lii. D'après li ma dégg ci douanier yi, dégg ko ci soxnaam, dégg ko ci rakkam ju jigéen ji, waa ji mérité wul lii. Ñëpp di wax baaxam, ñëpp a ngi wax ni nit ku daan dimbaliwaate la, ñëpp a ngi wax ni da daan taxawu famille beeg yëpp. Ah, lii dal ko. Xaw ma càggante la ba mu réer, xaw ma càggante la Ba mu faatu, xawma du càggante, mais en tout cas mérité wul lii. Mérité wu ko. Lii nag ñun ñii di dund war nañ cee jàng. Ñun ñii di dund war nañ cee jàng. Da ngay dund ñuy lekk sab xaalis, soo feebaree ñu ignoré la. Xaw ma ndax dañ ko ignoré woon wala déet, waaye condition yi mu faatoo doy na waar. Voilà, ñun ñii dund war nañoo jàng ci lii. War nañ cee jàng de. Waaw, war nañ cee jàng. Nga faatu, say famille divisé wu. Di la dëjël ñaari dëj ak ñetti dëj ak ñeenti dëj, mel ne ñaari korite ak ñaari tabaski. Loolu dafa doy waar.
Waay.
Dafa doy waar. Donc loolu moo nekkoon liggéey bi. Góorgóorlu nañ ci, xatoon na lool, waaye góorgóorlu nañ ci daal ba xalaas fexe na daal ba découvrir paa bi. Fekk ko ca morgue bu Pikine. Def ci lañ ca war ba famille bi gis ko. Waaw.
Bien wu ma de, affaire bi daf maa xaw a jàpp, est-ce que duñ ko fi yemale?
Kon nañ ko fi yabale bokk.
Waaw, bi affaire bi daf maa xaw a travaillé daal.
Ah mais c'est la vie, àdduna deme ne affaire bu yéeme la.
Waaw.
Waaw, bu ci topp.
Non, bàyyil noonu.
Ah.
Waaw, bàyyil noonu.
Waaw.
Bàyyil noonu ba ñu julli ba pare.
Waaw, kon nañ bàyyi noonu ba julli ba pare.
Jërëjëf Ndoye Bane.
Kon jaajëf, bonne fête, ñi ngi baalu àq ñëpp.
Baal nañ la, Yàlla nañ Yàlla boole baal.
Waaw.
Jaajëf. Merci Bane.
Jaajëf, merci.
Merci.
Jaajëf, merci.
Merci.